Ba ci diaspora bi, ñoom ñëpp yóbbu nañ seeni laaj, gaaral ko, mu tontu ci. Waaye discours bi lu bare bare ngi ci. Waaye xam nga ñun waxkat yi, ñun dañuy jeq rek li nga xam ne daanaka suñ ko jeqee dañuy won ne mën naa am mu xaw a lëmbaajoog yooyu ci la ñuy gën a wax. Te Alxuraan dana waxoon ne nu allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Su ngeen déggatee wax, na ngeen seet la ci gën a rafet rek ngeen jël ko. Waaye ñun dañuy, ñun journalistes yi boog laa bëgg a wax, sama bopp, dañuy seet wax ji ci gën a kii ñu wax ji. Jombul lool dinañ ci wax ci diggante Jomaay ak président Pastef. Man nag doon naa ci wax ci jamono yu yàgg ya, di ci wax, amoon ci xalaat, amoon ci yéene joo xamante ni noonu rek laa ko gëmee woon. Waaye jàpp naa ne nag sama kii, sama xalaat toxuwaat na tuuti daal, toxuwaat na tuuti, ndax boobu dama doon ñaan di wax ne ñii yal na leen Yàlla jubale, yal na leen Yàlla déggale. Àgg naa ci sax ne ñi ci nekk ñëpp nañ leen, ñi ci doon wax sax di bëgg ñu tàggoog yooyu ñëpp sax, dama doon wax ne wax dëgg Yàlla lii jaaduwul, ndax ñoom ñaar ni leen Yàlla boole, ñu xëy xëy tàqalikoo rek ci mbirum àdduna, loolu lu metti la. Waaye gis naa ne nag tàqalikoo gi man jàpp naa ne du mën a ñàkk daal, du mën a ñàkk. Ndax li tax du mën a ñàkk mooy Ousmane Sonko génn ay yoon di wax. Suy wax da ngay nit ku mer, nit ku mer wala nit koo xam ne li muy wax ci xolam la jóge, wala mu mer wala mu bég, da nga koy xam ci xar kanamam. Da ngay yëg ne lim doon wax démb ci Jomaay, nee na Jomaay dafa invité député yi ndogu. Ma ne ko est-ce que loolu doo ko teg ci suuf? Mu ne ko déedéet, dama leen bëgg invité. Mu ne ko ndax boo leen di invité doo leen dem jël benn hôtel ak yooyu pour nga recevoir leen fa ak yooyu? Mu ne ko déedéet, man fi ma dëkk fi laa mën a invité ay nit, fi ma dëkk fi laa mën a invité ay nit. Kon su ma leen di invité, foofu laa leen di invité. Ousmane Sonko nag bi ci Jomaay kiyee, mu daal di jël nit ña invité leen. Ousmane Sonko doon ko wan nag ne ko invité bi moom gën dëgg d'accord ma ci woon, te gis naa ne lii li muy jur, ndax ñu bare bare doona wax ne te it foofu di nga ci d'accord ak Ousmane Sonko ci benn position, di nga ci ñàkk d'accord ak moom. Li ngay d'accord mooy nit bu fekkee ak njabootum boppam la, yow ñi ngay invité sa njaboot la, waaye Ousmane Sonko moo la ëppale ci njaboot gi, ne la njaboot gi bàyyi leen, bu leen invité foofu. Dëgg dëgg jàpp naa ne invité tollut noonu nag. Invité ay nit rek ngeen dikk toog waxtaan, lekk, naan, kaf. Ki nga xam ne mooy seen njaboot moo leen jiite, nga xam ne tey bu leen woowoon ci xeex ne leen ñëw leen xeex, ñoom ñëpp ñooy futteeku xeex. Kooko bu taxawee ne la jëru ko, ah jëru ko, jëru ko. Yow sa yéene àgg na, wax nga ko ñoom ñëpp, wax nga leen ko, mën nga leen di delloowaat lay ne leen bëggoon naa leen invité, bëggoon naa ñu toog sansante ak waxtaan, ndokkalante, baalonte ak ci koor gi, mais gis naa ni ma ko gisee ak ni ko Ousmane Sonko gisee bokkul, kon maa ngi jégglu rek, na ngeen xam ne loolu sama yéene la woon. Mu jeex. Nga xoolaat ñeneen ñoo mën a invité. Transport bi, groupe transport ñi ngi fi, am nañ problème, mënoon nga leen invité. Maarabu yi, kilifa diine yi, mënoon nga leen invité. Ñi nekk ci wàllu napp bi, mënoon nga leen invité, waxtaan ak ñoom, ndax am nga occasion, am nga temps tuuti, ndax fi ñu toll kenn du wax guddi na, kenn du mën ngaa toog di waxtaan ak nit ba 4 heures du matin ngeen soog a taqale ko. Nga waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci commerce bi ak sénégalais yu ci bari, ngeen waxtaan pour sansante, ñu wax la lan mooy problème ak lan moo nekk ak loo xam ne day gën a baax. Jàpp naa ne député yi rek du kii, te député yi moom Ousmane Sonko dëgg dëgg moo leen moom. Ñoom sax dañ koy wax, dañuy wax député Sonko la, député Pastef la. Ñoom benn député bu ci nekkati député askan wi amul, député coalition la, du député fenn la. Loolu xañ na mën nañ leen koo nangul, ginnaaw ñun ñooy fal te ñun duñ tàyyi. Bu nu soxlaa ñun la ñuy woo, waaye bu ñuy demee ba jëf di jot ak jariñoo di jot, seen bopp la ñuy jariñ ak seen ab parti, waaye jëriñu nu Sénégal. Loolu nag xam naa bis dina mas a ñëw ñu yeewu ci, wala Yàlla mi nga xam ne mooy soppi lépp dina ko mas a soppi, doonati député bu nu fa yóbbu nga xam ne sa député boobu la. Ku mel ne Anta Babacar, man naa ko nangul ne moom député peuple bi la, peuple bi la, ndax gis naa ne dëgg-dëgg boo xoolee ci yu bari ay solde taxu ko faa dem, bëgg aw tur taxu ko faa dem, kon bëgg a liggéeyal askan wi jàpp naa moo ko fa taxal, ndax ku nekk xam na ne mën naa am li muy mayee ci semaine bi sax ëpp na soldom. Kooku nag jàpp naa dëgg-dëgg ak la muy mën di jàkkoo, kooku askan wee ko fa taxaw, ak ñeneen bennati bennati yeneen sax nga fa.
Surtout invitation boo xamante ni bi ngay invité ñu ci bari, gis nga ñu def déclaration ni ñoom duñ ñëw, te boobu yëgunu ne sax Ousmane Sonko tere ne leen wala dara, waaye ñoom ñoo ne amuñu envie jàkkee. Noonu la amee. Ngeen toog, ngeen dem ba léegi mu yëg ne xam naa Jomaay, Ousmane Sonko moom xam na Jomaay lool, moo nu wax proposé, moo nu wax ay qualité, moo nu wax yëpp. Nee na Ousmane Sonko Jomaay nii la mel, Jomaay nangam. Mais man jàpp naa ne Ousmane Sonko Jomaay moo ko gën a xam, Jomaay moo gën a xam Ousmane Sonko Jomaay. Maanaam Sonko ni mu xamee Jomaay, ni ko Jomaay xamee moo ëpp fuuf, moo ëpp. Ndax fi ñu toll da ngay gis ne problème yi am yépp Ousmane Sonko muy génn di wax, mais Jomaay waxut. Jomaay li mu bëgg toujours, saa bu bëggee dara mbir mooma dana fexe ba mu am ci kanam Ousmane Sonko. Gis nga bi mu bëggee député yi ñëw gane si ko, ñëw nekkandoo moom, li Ousmane di bañ bañ lépp fexe na ba jaar ko foo xam ne ñëw na. Après la ca juddoo nag xañ na mooy naqari Ousmane wala lam ca xamoon bu njëkk. Gis naa ne tamit Ousmane Sonko toujours mooy wax ne man su fekkee demuma ba doyeetuma ko ci kii, na ma dàq, na ma nangam. Te it wax na ci lu bari, nee na premier ministre bi fi nekk bi ëpp bi nga xam ne moo gën a yées ay pouvoir moom la. Ba tudd ci ndem si yàlla sa Abdoulaye Dione, yàlla na ko yàlla tàbbal àjjana, ne bu ngeen xoolee ñoom seeni kii, man maay bi gën a faible ci premier ministre yi fi jaar. Te bu fekkee nag Jomaay dëgg la, bu dee parti dafay am yu mu yor, ma yor ko. Man bu dee parti Pastef, man maay président bi, maa yore loolu. Jomaay moo yore état. Ñoom ñaar bis bu nekk Ousmane Sonko di wax lu leen tàqale wala ñuy gis ne nit ñi kii no. Man nag benn baat rek laa ciy wax, baat bi may wax mooy su fekkee ne ñoom seen tàqalikoo ci réew mi mu dox moo gën réew mi avancé, yàlla na ko def. Bu tàqalikoo réew mi nag laa waxuma seen tàqalikoo en tant que personne ak personne, ndax loolu moom jàpp ma ne war nañ koo mën a def, daray àdduna jaral leen. Koo xam ne tudde na la doom, tudde sa yaay doom, kooku jàpp naa ne tàqalikoo ci xalaati politique ak xalaati ay vision yooyu mooy am, mais tàqalikoo en personne nag loolu moom góob ma ne dina am. Mais nag réew mi moom su fekkee ne seen ak ànd ak seen ak tàqalikoo bu amee réew mi dina ci dox, loolu moom jàpp naa ne moo gën fuuf ci réew mi. Te man jàpp naa ne tamit dama doon wax ne loolu góob moom mu am, waaye jàpp naa ne yàgg-yàgg day am. Xanaa bisam la ñuy xaar, bisam bu rafet. Am na ñoo xam ne ñu bari moom bàyyi nañ Jomaay moom bu yàgg, moom bàyyi nañ Jomaay ci di ku mel ne Cheikh Bara Ndiaye buy wax ak ñeneen ak ñeneen ak ñu bari. Ñi ci des nag ay calcul la. Xam naa loolu sax bokk na li tax Jomaay kii ko, ndax parce que Ousmane Sonko calculu politique daf ko man, daf yu bari daf koy def. Gis ngeen bi mu fi wootee wooteem boobu, te ci la coow li juddoo woon sax, ci la tàmbaloon bi mu woote fële, xaw ma Grand Théâtre la, xaw ma fu mu fi wootee woon woote bu xumbam boobu, doon xool ba xam askan wi fan lan toll, ndax askan wi bàyyi nañ ko wala bàyyi nu ko, doon def nattu kiyam, natt poids ba xam fan la toll. Waaye bi mu nattee xam na ne nit ñi bàyyiwuñ ko. Gis ngeen bi mu demaatee démb, bërki démb fële nga xam ne mooy nu mu tuddati, moo di ensemble. Loolu it da doon nattaat député yi rek ba xam fan lan toll, ba xam ñi ngi ci moom ensemble, ndax booba xam naa ne yëg na ni invitation baa ngi ñëw, tey mën nañ koo wax ne ko député yi am na ci ñu rocceeku ñoo xam ne ci ginnaaw Jomaay lan nekk. Loolu nag da ko doon vérifier en tant que kii, da ko doon vérifier, waaye gis na ne député yi ñu ci bari ñu ngi ci ginnaawam. Ànd ak loolu lépp nag lii Jomaay di def, wax na ko, nee na ko Jomaay li ngay def du tax kenn déplacé. Moom biñ ko laajee ci diggante Jomaay président ak kii, dane Jomaay président ba mu amee ba léegi gisagu leen kenn ku bàyyeekoo Pastef dem ci Jomaay. Loolu xañ na moom amagul officiellement nit ñi gis ko, ku tax ku nekkoon Pastef na bàyyi naa. Nit ñi nag ñooy def seen calcul politique, ah diw da waxut, Dame Mbodj waxut, kële nangam waxut, maître Ngagne Demba nangam nangam, lu tax gars yi takkunu rajo yi ndax Jomaay yor signature yi ak nangam ak yooyu yëpp calcul politique la. Waaye man daal li ma gis daal te gis ko mooy man Jomaay mi bi muy falu ak yaakaar naa ak Macky Sall sax, man defoon listixaar bi nga xam ne toujours dama koy faral di def ci sama bopp ak biir ak réew mi. Jomaay bi muy bëgg fal, dama ne candidat yi di kii daal di dem, dëgg la am na ku ma faral, waaye dama noonu ku ci gën ci réew mi yàlla na la fi yàlla teg, ku ci gën ci réew mi yàlla na la fi yàlla teg. Loola nag day mel ni Jomaay gën ci réew mi, bu fekkee listixaar gu nangu la, Jomaay moo gën ci réew mi. Gën googu nag effort mën naa am dara bañ a dox, waaye xañ na mën naa am leneen am lu mu fangal. Gën gi mooy wax dëgg yàlla ko xool li fi tuuru ci bakkan at yi passé, mën naa am nguuram gi bareegu ci, amagu ci. Ñu ngi ñaan sax wax dëgg yàlla am gi mu ci am, Ndax Ousmane Sonko wax na ko, nee na ñun ñi même étudiants yi, appareil politique yii fi nekk nga xam ne ñooy politiciens yu kii, ñoom ñoo def seen nattuwaay, ñoom ñoo doon xool ba xam étudiants yi bàyyi nañ Ousmane Sonko. Loolu Ousmane Sonko wax, dana ñi ko def mooy opposition bi ñoo doon dem di neexal ñële, di leen di jox xaalis ak yooyu, di xool ba xam Ousmane Sonko étudiants yi bàyyi nañ ko wala déet. Waaw, waaye nag man yooyu du sama xam naa discours kii démbam bi moom am na solo moom, ndax partisans yu bari bëgg nañ, te it yëg na ne am na lum téye, natt na doolem. Loolu it wan na ko Jomaay, nee na ko gis nga sama doole mi ngi nii, bis boo fexee ba dàq ma fii, bu yeboo nga xam ne réew mi moom day boleke. Réew mi nag bu bolekoo du bolekeel Jomaay, du bolekeel Sonko, mais ñun lay bolekeel. Loolu nag bu ñu demee ba nga xam ne ñoom mën na noo wax di Yàlla, ñu xool ne mën na noo ànd liggéey te xam ne nit ñi dañ leen a lebal teraanga, teraanga jooju ngor rek a ko war a fay, mooy fexe ba lépp lu askan wi bëgg ñu taxaw ca. Mais lii ñuy def nii dëgg dëgg taxul woon ñu fal leen. Taxaw fële, kii di wax na maa yor doole ji, kii di wax na maa yor doole ji, loolu taxul woon ñu fal leen. Te delloo si leen seen xal. Mbir yi mbiru nguur lu Yàlla di joxe rek la, da koo teg seen loxo, xam leen kañ la koy jëlee. Bala mu ko fee jëlee nag, seet leen lu baax lu ngeen mën a def, ngeen def ko ci réew mi. Bu ko fi jëlee, bu boobaa ngeen xam ne li ngeen waroon ak li ngeen bëggoon def ngeen ci lu bari. Mais nekk fi di xuloo guddi ak bëccëg, kii di wax nii, kii di wax bu kii génnee, wax dëgg si Yàlla loolu taxu woon ñu fal leen. Te yéen a ngi mel ni loo xamante ni askan wi, Anta Babacar mi wax na leen ko bëgg, yaakaar ngi bëgg a tas, yaakaar tas na, dara doxul, inauguré wu leen, defu leen ay première pierre pose yooyu. Dëgg dëgg nag sonn nañ ci nag, sonn nañ ci lool. Li ci gën daal mooy dëgg-dëgg jéem leen ngeen concentré wu, ngeen seere askan wi, liggéey. Askan wi ñoo leen fi teg de, bu leen jàpp ne seeni poire bopp ak seeni kii bopp ñoo leen fi teg, déedéet. Du seeni mbokk sax, bu doon seeni mbokk dong ñoo leen woteel, mun leen kenn mënta falu. Li leen topp nag mooy askanu Sénégal. Askanu Sénégal nag jàpp naa ne Sénégal lañ war a gën a bëgg ci benn politicien, muy Jomaay muy Sonko. Waaw, muy Jomaay muy Sonko. Te xool leen Macky Sall mii ngeen xam ne moom ngeen fi jëlee, li mu fi def ci ay autoroute, li mu fi def ci ay pont, li mu fi immigré ci ay hôpital, li mu fi def ci ay teggi xeer, li mu fi nangam, daanaka yëfam ngeen di àggale. Te yéen a ko gën a nekk gone, mu nekk koo xamante ni bi mu leen di jox réew mi. Seet leen li mu fi def, ngeen xalaat ne yéen bu ngeen fi defee 12 ans yi mu fi def wala 10 ans yi, ngeen def fi lu ko ëpp. Mais lii li muy xeeñ mooy bu fi ma li fi Macky Sall def moom, buñ leen mayoon 20 ans sax mun leen ko fee def. Loolu la lii ngeen tàmbalee nii. Jomaay nekk fële, Sonko nekk fee, ñuy discuter ci loo xamante ni amalut Sénégalais yi benn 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 njariñ. Li ñuy discuter seen intérêt yi bopp, 2020, 50, 2019, yooyu rek ngeen di discuter ba ay affaire politique. Fàtte ngeen Sénégalais yi leen faloon, fàtte ngeen Sénégalais yi nga xam ne danoo ndogu woon xadd dem wooteel leen, ndogu ciblé dem ci coono yu méttee métti yoo xamante ni benn yéene ñi nga xam ne jot ngeen réew mi sans benn condition xaalis, ñàkku leen benn xaalis boo xamante ni da ngeen di wax li ma ñàkk. Opposition bi sax, Amadou Ba lim ñàkk ci élection yii ñu génn, élection yi lim ci ñàkk ci xaalis, yéen ñàkku leen xaar kaar ba, te mi ngi noonu jotul réew mi, yéen ngeen ñàkku leen ci dara. Nit ñi boole seeni xiif, boole seeni mar, boole seeni woor ak seeni kii, dem fal leen, dindi seeni xaalis sax di leen ko jox. Tey ñu dikk doxagun dara, ngeen tàmbali lii. Dëgg-dëgg lii bu doon ab sëy sax ko, maanaam goro yëpp ay am ñooy tiit, goro yëpp ay tiit. Ah, man sama doom ji ma may 2 at rek, sëñ bi muy fay ak génn di wax jëkkër jàngee nangam. Dafa am yoo xamante ni dëgg-dëgg nit buñ la ko joxee, sa responsabilité ak sa vision war naa passé yu ndaw ndawaan yi nga xam ne ay nit ñu bokk ci parti wala ay nit sax sa jomblu nañ ko seen bopp. Mais waxtu wu nekk yéen a ngi nii xuloo, yéen a ngi wax, te nit ñi nag ay xel lañ yor, dañ leen di bàyyi rek, ndax fi mu toll dara mënul sotti, dara mënul sotti. Élection ñëwaatu, dara mënta sotti. Waaye fi mu toll nag, ah, bu ngeen jàppee ne nit ñi danoo dof ak da ngeen leen a àgg, da ngeen leen a liggéey wala da ngeen a dem ba ñoom mënu leen a bàyyi samp fi ñeneen, du yéen rek fi ay sénégalais yu jàng ñu leen dàq jàng, du yéen rek fi sénégalais yoo xamante nii da ngeen a mën a politique, am na ñu leen dàq politique fuuf. Kon nag ñooñu nag Sénégal nag duñ leen ko bàyyi yéen ñaari personne rek mu dem di metti ci nit ñi, mu metti ci nit ñi. Kon dëgg-dëgg gis nañ ne fan yii acte bi ngeen tegoon, wàññi ngeen diw, wàññi ceeb, wàññi ciment, wàññi gaz, wàññi yu baree bari, loolu koy ab jéego la, ngeen doxaat jëm ci beneen jéego. Mais jéego bu ngeen na dox ba nit ñi am yaakaar, ngeen taxawaat ci beneen jéego. Président Ousmane Sonko wax suma dëgg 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 dëgg, su ma ko neexul na ma dàq, na ma dàq. Ah, dàq kay jaru ko, yow kay am nga droit pour démissionner. Loolu kay boo seetee ne yow it mënoo dem, Nga bàyyi rek. Loolu moom dëgg dëgg day nekk loo xamante ni bis bu ne nga ne su fekkee doyatuma ko président na ma dàq, su fekkee doyatuma ko premier ministre na ma dàq. Yow it bu fekkee doyatu la président, bàyyi ko nga dem liggéey sa liggéey. Xam nga na ma dàq tamit, loolu it ku am xel du la dàqe ci noonu. Yow kay boo xoolee ni lii arrangé wul réew mi wala arrangé wul lii baaxul, am nga droit ñàkk a dàq gi moom amul kenn mun la faa téye te neexu la. Waaw, waaye nag li nga ci liñ ci jublu ak li ci nit ñi yaakaar, bu la dàqee nga dem téye say député, lu mu bëgg a defar nga boleke ko, loolu bu boobaa Sénégal yi ngeen di lor. Te Yàlla nag du seetaan nit ñi, Yàlla du seetaan nit ñi. Su fekkee loolu mooy seen yéene, mooy seen décision, wallahi Yàlla mën na leen fay jële ci lu simple, mën na leen fay jële boo xamante ni li gën daal mooy li nga xam ne ku ko ñaan te mu gën. Waaye nag loolu ak lu mën a am, bu nit ñi dee ñaan te yéen ñaanu leen, doxu leen jëm ci, te loolu mënta nekk. Nit ñi ñi ngi ñaan Yàlla ngeen nekk benn, ngeen àndandoo liggéey réew mi, nekk ay sën. Loolu nit ñi fal nañ leen, ngeen ne ñu fal leen président, ngeen ne président bi rek doyut, nan nu joxaat député, ñu tas di assemblée joxaat leen ay député 130 nangam. Léegi nag lan moo war a des? Ah, lan moo war a des? Ngeen liggéey bégal nit ñi. Ah, yooyu mooy li kii, mais topp kii bi nii rek, lu leen nit ñi wax ci ay conseils yoo xamante ni yu kii la. Te man damaa jàpp ne conseil yi gën a baax ci yéen, lii leen opposition bi di wax, ngeen jàpp ne xas la, loolu lu wér la. Fi mu toll opposition parfois mu wax la dëgg goo xamante ni dëgg gi neexul, mais baax na. Bu boobaa nag boo amee xel yow da ngay jël dëgg, da ngay jël dëgg gi rek, xam ne dëgg foo ko mën a fekk rek jëlal, jëlal. Waaye bu la nit waaye ñii di Macky Sall, ñi ko gën a lor mooy ñi ko doon wër di ko tagg, sañ nga ko, mën nga ko, boo ko defee dara du la ci fekk, dara fekk na ko ci kay. Loolu nag nguur, ku ñàkk nguur ku nekk loolu moo la ko xañ, ku ñàkk nguur ku nekk. Te nguur Macky Sall li mu gënoon a bañ mooy ku koy critiquer ak nangam, te loolu yi tamit moo nekk ci ñii. Fi mu toll du ma ne ñoo nekk Ousmane, loo ko wax fi mu toll buy am occasion di la tontu ak foo mën a nekk, foo mën a nekk rek mu tontu la. Bu la tontuwul moom, maanaam partisan yi nekk ci TikTok beeg ñi nekk ci télévision yeeg ñëpp ñoo lay tontu. Moom ministère yi sax duñ ko tontu, waaye ñoom ñoo koy tontu. Yooyu nag du mbir mi, nan xool li baax rek ñu kii ko. Bu ko defee foofu rek laa ci bëggoon a wax. Beneen tomb bi ci desaat, daanaka ci relation la gën a jëm, mooy Ablaye Dia. Ablaye Dia dëgg dëgg dañ koy sant di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Sëy naa nag ma woon photo Ablaye Dia, concours bi mu doon def, mu doonoon neuvième édition. Dëgg dëgg ñi ngi koy ñaanal. Képp ku bëgg alxuraan wala nga yëg dara ci diine, yëg ci alxuraan, gëm ne Ablaye Dia doom la boo xamante ni bu ñuy sagoo la. Xanaa moom daa war a futteeku sax laaj réew mi ñu jox nit ñi jox ko ko.